Lañu ngay juum. Li lay suturaal chaque jour ci ngay juum, li lay terdal chaque jour li ngay ci ngay juum. Ñun ñii ku ci sañoon doo toog ci live bi di ŋàlli ŋàlli, dañuy wut te amuñu. Ñi am ñu ngi toog ñu leen verser seen alal, waaye ñun ku ci toog ci live bi, ku ci toog ci live bi rek wax rek da ngay wut, dañuy wut, danoo amul. Fii nag tey kenn du fi yedd kenn. Fii mbiru suñu borom la tey ak ñaan njekk, mbiru suñu borom la ak ñaan njekk. Ñu taxawul ñu rek te Yàlla rek tax, am ci ñun yërmande te Yàlla rek tax, bàyyi xale yi na koy Kara dellu ci papam. Zal Mbaye amul ku dul Fatou Mbaye magam ji. Zal Mbaye amul ku dul Fatou Mbaye magam ji. Vraiment wax dëgg fa Yàlla metti na ma, wallahi azim, barki Seydina Mohamed. Sànq ba tey dama xool dafay metti, dama mel ni ko enzyme, dama mel ni ko enzyme. Ay Yàlla ak weeru koor gi, weeru koor gi, ay waay nañ leen bàyyi ñu ñibbisi, nañ leen bàyyi ñu ñibbisi ak mboolem jullito ka fa nekk. Ñu bàyyi ñëpp ñibbi seeni njaboot, bàyyi ñëpp ñu ñibbi parce que kenn bëgg ko. Yàlla na leen suñu borom teg loxo ci barke Cheikhul Khadim Khadim Rasul, sama yaakaar tey ak ëllëg. Yàlla na leen bàyyi ñu ñibbi, ndax it nag loolu fi mu ne mooy priorité bi. Loolu la àddina bëgg, loolu la Sénégal bëgg. Ay ndaw lan, dañuy wut, dañuy wut te amuñu. Billaay ku am toog, ku am kenn dootu la dégg. Wax dafa metti, surtout maa di wax ñu lay ŋàññ, te làmmiñu nit kenn amul gàllaajam. Làmmiñu nit kenn amul gàllaajam, kenn amul làmmiñu nit, làmmiñu nit kenn amul gàllaajam, kenn. Làmmiñu nit kenn amul gàllaajam. Ndax matt sax, bant sax boo ko toppee sax jur naan ko diw diw diw, bu yàggee bant bi damm. Cat bu rayul semmal. Yàlla nu Yàlla musal ci làmmiñ bu bon, Yàlla nu Yàlla musal ci bët bu bon, Yàlla nu Yàlla musal ci nit bu bon, Yàlla nu Yàlla musal ci pexe ay doomu aadama. Man ba ma ko yëgee ba jonn Yàlla tey, barke Cheikhul Xadim Xaadim Rasul, sama xol bi day métti ba sama xol day métti bay fët-fëti. Boo gisee sax dama stressé, dama stressé ba sànq la ma ko faama di wax ne ma nekkoo nit du nekk as gor laa. Moom même bu ma musaana joteeg Zal Mbaye sax yéene ma ko lii, ndax di nga joteeg moom sax ñu régler problème ba mu jeex. Nogoy Kara sama nit la, sama nit la. Nogoy Kara daf may woo naan ma nangam, te Nogoy Kara li ma ko jàppee ku ko jàppee ànd ak moom. Nogoy Kara li ma ko jàppee ku ko jàppee ànd ak moom, ndax doomu aadama bu nekk soo ne ko jàkk xam li mu doon, jotaxu lool, jàppee ko lool rek te Yàlla tax. Metti na ma nag ba ci kanam, dama ci mënul dara, mënumaa wax lu ma àddina déggee, ñaan rek laa mën. Yal na leen Yàlla génne fi ñu nekk ak mboolum jullit ak ñu fa nekk, ndax tey ku ne bëgg ngaa ñibbi sa kër. Yal na nu Yàlla musal ci cat, yal na nu Yàlla musal ci cat. Maam Ndiaye di courage, Maam Ndiaye Savon di courage, encore une fois di courage. Maam ku boot bukki xaj baw la, te soo seetloo at mu ne ak doomu aadama am na ñu nu gënoon a siiw, xëy na jamonoy changé te mooy soppeeku. Maam yor nit dafa metti, moo tax man chaque jour que jëfee, chaque jour que jëfee damay wax li may wax. Su may ànd nit sax soo gisee lu tax ñu naan Tické Laobé TikTok nekkatu TikTok laay fatu, non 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 du tout. Aha kay, ndax fii la ñuy amee. Ku ma nekk sama àdduna dama naan la nit dina la bëgg a jot sax du la mën a jot, lu mu jéem-jéem du la jot, day xool ki la gën a jege mu jaaree fa. Su ma déggee ñu naan ma, ñu naan Tické Laobé amul xarit, parce que loolu laa opté. Parce que maam dangay xaritoo nit sax ñu bëgg la jot, du la mën a jot, ñu jaar fa dem jël nit kooku. Moo tax ma toog. Boo amul ndey, amoo baay, amoo wéeruwaay, dangay yomb ba ma. Man dama xool ne aw ma ndey, aw ma baay, aw ma wéeruwaay. Ma xool sama ginnaaw oyof lool, ma yaakaar ne ku du Yàlla ak yonent bi ak sama yaay ji nag, ma xam ne dëkk bi dafa metti te siiw di jàmmi borom.
Ma puus nànk, arrière nànk, xam ne man samay mag bëgg na, dañoo amul, seen loxo jotu seen ginnaaw. Te ku juddoo ci pajaas, boo màggee loo njëkk a liggéey mat laa lay jar. Dara taxul maa gën a neex ci àddina, mën a wax lu neex, waaye dëkk bi wax ji neex ji ngay wax la ñuy jël def ko mu naqari. Moo tax ma takkaat samay jaaj ba mu dëgër, lem samay tànk, wàccee samay bët, xool xam bu baax fi may xool. Ba ñu ma dem programme, ba ñu maa dem fenn, dama amul wéeruwaay, aw ma fu ma wéeru. Lu ma am maa ko may sama bopp. Su ma liggéeyul du ma am, su ma may samay mbokk du ñu am. Man bu doon sama sago, barke Seydina Muhammad, saa yu ma yeewoo damay tuur valise bi, defaa ci ay yére, dem tournage. Comme loolu la ma Yàlla wéer. Sama boutique bi mën naa toog un mois duma dugg ci boutique bi, un mois duma dugg ci boutique bi. Barke laa ilaha illallah. Xam nga lu gën a waral un mois duma fa dugg? Duma am jot dem dugg ci boutique bi di liggéey. Waaye damay bañ a toog, ndax saa yoo toogee ci boutique di nga gis gàddu ordonnance wala ku la ñëw wax wax soxlaam, doo ko mën a faj. Fekk yow kooku soxla ba mu lay wax, yaa ngi seeg mille soxla yoo xamante yaa ngi ko bëgg te doo ko faj. Su ma bëggee ne bëri pour dem fenn, damay séentuwaat rek àdduna. Nit di gën a bëri sax pour dem fenn ngir lu baax, nit jàppee ko lu bon, dangay toogaat. Te en général dañuy wax ne boo gëstoo gisoo ndey, gisoo baay, dangay moytu. Ñàkk yaay beneen affaire la. Yaay dong moo mën a taxaw takk sëram, fëgg dënnam. Zal Mbaye mais tey ana yaayam? Ana yaayam Zal Mbaye tey? Lu mu metti metti metti, même bu fi yaayam nekkoon sax, dina am benn côté bu mu taxawee. Amul yaay, amul yaay. Fatou Mbaye magam dafa jaboot te Zal Mbaye koy dimbali. Bu ngeen gisee du ngeen ma gis fenn benn milliard may dem ak a dikk, ngeen ne Tické Laobé nangam ak nangam, loolu rek la, loolu kese la. Ma toog ndax tey ma sama famille tey, wallahi azim, lu ma leen waxul xamuñu ko, xamuñu dara. Ñooñu lekk tëdd lañu xam. Man la si Yàlla suñu borom may tur as tuut. Te samay mag yu góor tey jii bu nu amoon tey lu nu gàññi, tey ñoo ma yor, dañ naan ma bu liggéey demal nga toog. Su boobaa ma toog, lu nu am ma jox ma. Waaye comme te amuñu, ma doon jigéen, Yàlla terale ma tey ma nekk ci théâtre di jouer, damay dem jouer ji. Lépp lu ma dégg nag dañ koy bañ, waaye lépp lu ma dégg sama àdduna ne bëgguñu ko, man dama koy bàyyi. Noonu laa man su may ànd nit sax nga ne ma bëgguma dara, sama koy bàyyi. Su ma xoolee nit nag ba mu neex ma, ma daal di xool la ba mu neex ma, ma ànd ak yow. Su ma amee lu ma la war a wax, ma ñëw ba sa kër wax la, ma dem tëddiwaat. Sama kër gii duma fi génn, xanaa dem tournage, ñëw sotti valise yi, demaale tournage, nanga ma naam expliqué, xew jot nga invité ma, mu leer na ma ne xew mi may dem, ah kii kat jar na ma demal ko, ma demal ko, mais duma demantu, duma demantu, duma doxantu. Dëkk bi dafa metti. Boo surtout boo oyofee yére, te damaa oyof yére, dangay moytu. Damaa oyof yére, boo oyofee yére dangay moytu. Bu la leen boo rombee njaayi jàmbur nga këpp ko, mu leen ne kooku tey dalay wax 500 000 nga koy fay ndax yaa ko këpp, ndax siiw nga. Yoon boobu moytu ko, ndax 500 000 nga koy fay tey am na fu mu xaj. Te jigéen boo demee ba lu yaas war la, say mbokk yaakaar la, yu bari dangay bàyyi, yu bari dangay bàyyi. Ma dem ba xool xeet gi ma bokk, may askan law bi ma bokk, ñu doon ñu nangoo liggéey. Tey jii lawbe koo ci xool tey ma nga Mali, ñii ngi Fuuta, ñii ngi Tamba, ñii ngi dugg di jaay. Kon du ma salteen seen àdduna. Ñun dañoo siiw rek, mais meluñu neen, kenn gën ñu xool, ay nit lañu. Di nga gis ñoo xamante ni tur bi ni yenu moom lañ dul attan, tur bi ni yenu tey ak bës bi ni yenu lañ dul attan. Waaye ñu ñëpp ay nit lan. Dee ñu jéggal, dee leen ñu jëlal, dee leen ñu baalal. Ndax kiy wax nit di ree, suuraal ne bis dana jot mu wax loo xamante lu mu juumee la, parce que yàgg na laa bégal. Waaye nga la reegam la doon reetaan loo, bu bis jotee rek bu la merloo tuuti rek, jëlal reegam la doon ree rek nga teg ko ci biir. Parce que gis nga kii reetaan loo nit moo koy merloo, waaye kuy merloo nit moo koy reetaan loo. Te ay doomu aadama dongu leen, Yàlla rek ko dul juum. Bu ñu jubee jéggal leen ñu. Àdduna amul solo, ñun ñëpp benn lañu. Baalal leen xale yi te Yàlla rek tax, baalal leen xale yi te Yàlla rek tax. Kenn dootu ko defaat, wallahi dañoo juum. Kenn dootu ko defaat, ndax kuy xam lu lay laal muy metti ci yow, Doo ko laal ba àddina tukki. Fi mu ne kenn mënu fee wax kenn dëgg, kenn mënu fee yedd kenn, ndax ba yéenee mbuus yedd amatu fi. Xam nga lu fi am? Bàyyi, baalal ñu, baalal ñu, tuub, jéggalu ñi nga xamante ne tey jii mooy waa justice nu koy Kara Fallou. Tey Alima mu ngi fa suñu mbokku jigéen, nañ leen baalal, nañ leen baalal te Yàlla rek tax. Mame Ndiaye, encore une fois, di courage. Mame Ndiaye, di courage. Loolu rek laa la mën a wax, aw ma leneen fu may dépasse, parce que lépp tey Zal Mbaye ak Nogaye Kara ci yow la nekk. Di courage Mame Ndiaye, yaa ngi jug pour liggéey, liggéey dong la tax a jóg. Maam ñi am toog nañ seen kër yi, kenn déggu leen. Li ñuy fërënga fërënga ak rëjërë yëpp dañuy wut, dañoo amagul, dañuy wut mais amaguñu. Mame Ndiaye, di courage encore une fois. Xale nga, nga bootu ku boot bukki xaj baw la, te xale bu ndaw nga. Tey jii ñu ñëpp sa kaw la ñu wéeru, ñu ñëpp sa kaw la ñu tëdd. Tey sànq bi ma rombee sa vidéo bi nga jooy, dama am lu ma naqari, ndax ñun bañante wun bañante bu tax problème am, nit di ci kontaan di sibile. Ñun mën nañ xuloo suñu biir waaye kenn du laal kenn. Diva Saliou ak am lu ko naqari, Diva Saliou ak am lu ko naqari tey ci àddinaam. Diva nee na ma ndogu teguwul sama gémmiñ gi. Diva ndoguwul, Diva laalu ndogu tey, sëggul tey si ndogu. Nee na ma ndogu tegul sama gémmiñ gi. Kon ñu ñëpp benn lan. Dafa metti ku jur yërëm, parce que da nga jur doom, ku jur rek sa xol dagg na tey. Man dama ne ku tooñoo ku tooñul sama yoon nekku ci, lijjanti ba ku tooñ, parce que bay yéenay mbuus. Te Diva dafa bëgg Zal Mbaye. Zal Mbaye ci natt Diva lay bokk. Di natt heure barki dem la ma Diva naan ma Zal Mbaye kenn ëpp ko jom, ne ma ci heure lay natt te musuma koo laaj natt. Fi mu ne xaw ma ku tooñoo ku tooñot. Xam nga ki tooñ kañ lañ koy wax bu dara amul, waaye fi mu ne li xew nii, nanu ñaan sunu borom Yàlla rëccal leen, nanu ñaan sunu borom Yàlla rëccal leen. Mais cadre ku tooñu ku tooñu loolu vraiment wax dëgg fa Yàlla mënuma ci débat, mais sunu borom rek la ñuy ñaan Yàlla rëccal leen. Ak weeru koor gu sell gi, bu dee doomi jërim laa, aw ma ndey aw ma baay, Yàlla setal sama xol bii ba mu set, yéenoo ma kenn aw safaan, Yàlla na leen sunu borom génnee ñoom ak ñan fa nekk. Yàlla na leen fa sunu borom génnee ñoom ak ñan fa nekk. Yàlla bëri na sutura, Yàlla na ko sunu borom def. Tey kenn lekkul kenn naanu, lii nag mënuma ko woon ñàkk bañ a wax. Gis nga Zal Mbaye, maa ko jàpp ci loxo dem ba place Maam Ndiaye Savon boobu maam mu ngi yor place bu ndaw bi ko maam jëlal Zal, amul ndey amul bàyyi te man lay àndal. Moom ne ma ah, ma ne ko ah, ma ne ko bu weddee nga fay ko. Te boobu maam mi ngi jaay saabu ak diw yor place, waaye boobu man maa ngi jaay mais aw ma place. Waaye yërëm naa ko yërëm bu tax rek su ma jógee dem xew sax Zal man lay ñëw àndal, su ma amee dara su ma ñëwee séddu ko. Barke laa ilaaha illallah weeru koor gi. Lina mi ngi may dégg keroog xew Lina bi ma njëkk a ànd ak Zal Mbaye, barke laa ilaaha illa bi ma ñëwee ba séddu ko si suba ga la mottal dem wuti xaalis joxe caution nekk. Maa ko jàpp ci loxo yóbbu ko ci maam Ndiaye di ko maam jël Zal mu lay jàppale. Boobu ku naan jàmbal mi ngi fa, ku tudd jàmbal. Kon man aw ma xolub ki ñaan bañu ma kenn, ñu ñëpp benn lan. Boobu jàmbal moo fa nekk, ku naan jàmbal ci palaasu maam. Ma ne ko jëlal Zal nga mottalee ko, ma ànd ak xewu Lina, ma ànd ak Zal Mbaye xewu Lina, takku Lina. Lina moom tey am na doom. Ma amee fa xaalis bu bari, je me rappelle. Ñu ñëw ba ci restaurant Castor, maag Zal Mbaye ñu toog lekk ba pare, ma compté xaalis jox ko Zal Mbaye jooy. Dama li nga ma defal Yàlla na la Yàlla fay, jërim nga may jërim. Yàggul mu joxe avance, ma ne ko ma woo ko ba mu ñëw ne ko joxel avance. Nga wut sa néeg moo gën, parce que koo gis ku ne day bëgg bëgg du jote fu mu leru. Mu wut avance, ñu demaat xew ñëw, ma ne ko jëndal man laa teg fa. Ma woo ko tey, li may wax tey Pape Sall mu dina ma seede digg kër Pape Sall, Papi Chou bu ko déggee mu may seede, ma ne ko Zal Mbaye wutal loo def, mën nga ñaw waaye comme te ñaw bi ki woo ci wutal loo def. Bu commencé di ñaw, àdduna yàggul.
Àdduna yàggul, nanu baalalante. Man nag bu dee dama fi wax dara loo xamante lu déranger jaamu Yàlla yi, maa ngi jéggalu. Bu dee damaa wax lu déranger jaamu Yàlla, maa ngi jéggalu. Ñaan doo nga ma tax a jóg nag. Ñun ñëpp nañu ñaan. Fama, dama jox sama téléphone bi sonné. Ñun ñëpp nañu ñaan, àdduna yàggul, nañu ñaan. Ñaan rek, ay xale lan, dañuy ñaan. Ay jaam lan, ay jaam lan, nañu ñaan, ay jaam lan, ay jaam. Nañu ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom rek dimbal ñu rek, te Yàlla rek tax ñu bàyyi mu yem fi nag. Te bu ko suñu borom sottee, Yàlla na fi yem, Yàlla bu kenn gisa dara la nakari. Man mi di wax ak yow, damay bëggal nit ñi, mais duma bëgg léeg-léeg. Damay bëggal nit ñi, mais man duma bëgg. Maa ngi bëggal jaamu Yàlla, mais léeg-léeg doo bëgg. Léeg-léeg nga bëggal nit ñi, ñu ree ba tëdd suuf, nga ñibbi sa kër, doo lekk, doo naan, dangay jaar rek toog benn place. Nit a ngi liggéey, ñu fay ko million, fekk mu ngi ak problème mu 2 millions 500 wala 1 million 500. Damay génn ci télé bi reetaan loo nit ñi ba ñu reetaan, ba nu kekku. Nga dem ñu fay la 1 million, mu leen la 1 million ñu la fay, yaa ngi ak problème mu 2 millions 500, ndax li nga war a lijjanti toll na ci 2 millions 500. Nga génn télé reetaan loo nit ñi ba nit ñi ree ba tëdd suuf. Yow li nit ñi di ree bay, li nit ñi di seetaan bay ree, yow boo seetaanee sa bopp, booy seetaan dangay wéet, dangay toog, parce que boo seetaanee sa bopp, soo paree nit ñaa ngi naan la Guèye Siri wax. Waaye Guèye Siri mi ngi toog di xalaataan léegi lu mu war a waxaat suba pour amaat xaalis pour faj ay boomi gàcceem. Àdduna mu lii mooy àdduna. Ay xol yu rafet lañu yor te ay gor lan nag, kenn du jam naa ne ay gor lan. Damaa dem ba gedd TikTok, barki laa ilaaha illallah, damaa gedd TikTok, damaa gedd TikTok. Ñun ñëpp ci su TikTok bi lañu weerante, ci lañ yeblante, ku nekk ci nga wax sa moroom loo ko war a wax. Àdduna amul solo, maandu nag moo gën julli. Ku yebu maandu, ku yebu maandu te moo gën julli. Maandu moo gën julli, maandu moo gën julli. Suñu xoolee ci yonent bi nga xamante ne mooy gën gi mbindeef, ah, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Yonent bi dégg naa faama dañ daan def, daam koo xam ne daan def chaque jour day sotti buntu këram xeer, xaw ma ndox, xeer xaw ma ndox daal, mbalit bu bari. Saa yu ñëwee sotti rek dégg naa bu demee ñu bale. Saa yu ñëwee sotti rek dégg naa bu demee ñu bale. Benn jour mu toog wopp feebar, demul sotti ji fa mbalit. Dégg naa gën gi mbindeef laajte ba xam fi mu dëkk, dem ne man de damaa gis sama benn koo xamante sax doo ñëw fi di fi sotti si mbalit. Waaye damaa gëj a gis, damaa gis démb ak tey mbalit la, ñii nee na mbalit la waa. Damaa gis démb ak tey ñëwul sotti si fa mbalit, ñu ne ko ah kii de dafa xaw a wopp. Dégg naa yonent bi da koo ñaanal. Dégg naa yonent bi da koo ñaanal pour Yàlla fëgg boppam mu tane ak jàmm ba delluwaat ci li mu nekkoon, muy tuur mbalit muy tuur si mbalit. Dem ba këram seeti ko ñaanal ko ngir tuur mbalit bi muy tuur si mbalit ci buntu këram. Da koo seeti dem ñaanal ko, laajte ba nokki la mu seeti ju ko ñaanal ko ak wér, ne ko ba nga dellusiwaat ci li nga doon def muy tuur mbalit bi mu ñëwoon di tuur mbalit. Te histoire vraie laa leen wax, barke Seydina Muhammad, billaay wallaay talay. Waaye léegi bu ñu demee ñun tey nanu baalalante. Man de ci kàttanu Yàlla sama xol bi maa ko moom. Amul ku ma dencal sama àddina naqar wala amul ku ma joteel ci jamono jii. Déedéet, dama toog sama kër mais jotuma kenn. Dama toog sama kër mais jotuma mbindeef. Parce que nañ leen saa yu ma xëyee toog sama kër dew ma liggéey ji, barke Seydina Muhammad, waxuma la man de dinaa am juróom benn biir yi nekk sama ginnaaw yu xiif yoo xamante ne man leen di xaar pour ma jox la ñu lekk. Dinaa am juróomi benn biir yi nekk sama ginnaaw Billaahi wallaahi taala ma leen di jox te waxantuma ak sama biir bi. Toog rek xëy liggéey, su ma toogee rek ñu ne ma tournage amul wala dara amul, damay liw parce que su ma liggéeyul du ma am.